Nee na benn bis da ko romb ci marché bu tas boobu. Nee na moom mi ngi dox lu bëri. Nee na bi mu ko rombee ci marché bu tas, Sidna Asan Salaam mi ngi toog ci taabalu marché bi. Mu toogee ci taabal ji, nee na ñu ngi ko posé juróom benn béjjënu or, juróom benn béjjënu jamaa, ñaar fii, ñaar fii, ñaar fële. Sidna Alasan Salaam.
Waaye góor ca kaw ca kanam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Cheikh Assane Salam day xolam sedd na guy. Ñu li am nitam dikk yéen ba ci man, may sama nitam, ñu sama may nitam. Xam na ma xam naa leen. Yaay Yàlla yi. Waaw, yëpp. Kon nag ànd bi yàgg na, Yàlla na gën a yàgg. Ñu ànd ba àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin ma. Sama sët la, sama sët la.
Ku tedd ko ndaw.
Tedd ko ndaw. Aas Mamadou, Mamadou, Mamadou Ndiaye.
Yaa tijaan bu ndaw, yaa bu ndaw.
Ñaanal ko, tegal ko ci bopp.
Am gudd wala xew barke Rasulullah. Bu jooy.
Siyaar nan la.
Yaa jooy.
Siyaar nan la, yal na Yàlla guddal fan wi, wéral cër yi.
Géy la sant moom it, ci daayira Soppe Maam Assane Salam bi la bokk.
Ci la bokk.
Waaw.
Yal na Yàlla xewal Yàlla.
Sëñ Abdou Karim exil daa am ñu ne ci kii bi di ziar, moo tax ci biir xabru bi dañ wax na nuyoo. Sëñ Abdou Karim Seck jëwriñ li ci daayira Seydina Al Assane Salam bu Thiès.
Sama yaay Seck.
Ah, macha Allah, alhamdulilah.
Babacar Seck te sinu xaali. Tiwaawan mooy sama yaay, mooy sama, moo jur sama yaay. Est-ce que waaw ma daal dara méttiwul leen. Bu ne bul sonn, bul tàyyi. Sama borom kuy gaaw moo la gën a gaaw. Mooy def, mooy dindi. Waaye nag gaa Yàlla yi, ku leen defal sama borom fay la. Bépp jaam bu mu doon ba defal sa borom jaam ci lu baax, sama borom fay la ngeen di pay.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin.
Da nga yéene rek lu baax fi saase, sama borom fay na la bu yàgg, boo nga xamee ba nga xamul. Nga wax lu baax, fay na la bu yàgg, ba nga xamee ba nga xamul. Nga jëf lu baax, fay na la bu yàgg, ba nga xamee ba nga xamul. Boo dee mu yóbbu àjjana dëgg Yàlla.
Ñëwal ni, ñëwal sama ñaanal.
Sant Yàlla moo nu war.
Maam.
Ay dara sëñ
la.
Waaw. Ah.
Mouhamed, Mouhamed la tudd.
Mohamed.
Mouhamed la, ñaanal ko.
Mohamed, na nga def?
Indi loxo bi.
Ana nga fi nekk, yaa ngi jaamu Yàlla.
Waaw.
Ah.
Sukkal, sukkal.
Waaw góor.
Sëggal mu laal.
Waaw góor.
Ñaanal la. Amiin yaa rabbi. Amiin.
Rasulullahi wal fathu ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح باسم ربك واستغفره إنه كان توابا.
Amiin yaa rabbi.
Kasi bi yaqin.
Amiin yaa rabbi.
Gudd fan, wér ak yokku.
Amiin yaa rabbi.
Gudd fan, wér ak yokku.
Amiin yaa rabbi.
Saayir ak baatin.
Amiin.
Gudd fan, wér ak yokku.
Amiin.
Waa leen góor, waa leen góor, waa leen góor, ca kaw ca kanam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Cheikh Assane Salam day xolam sedd na guy. Ñu li am nitam dikk yéen ba ci man, may sama nitam, ñu sama may nitam. Xam na ma xam naa leen. Yaay Yàlla yi. Waaw, yëpp. Kon nag ànd bi yàgg na, Yàlla na gën a yàgg. Ñu ànd ba àjjana.
Amiin yaa rabbi. Amiin ma.
Laka illahi al mulku misal malakut kama laka alhisatu misal jabarut. Yërmande Yàlla, xéwal Yàlla, aajo ji faj sayr baatin.
Amiin waay, jërëjëf waay.
Liimaan, lislaam, ihsaan, abli saadata daarayni. Allahumma ya rabbi aj'alna minhu sahihan mubinan Daiman ila jannati wa hab lana minhu xaasiqan jadidan sadidan wa hab lahu mina quwwatan wildanun mu'minan musliman wa muslimatun siqu diinillahi aminu diin rasulillahi wa tabi'un huda. Rabbi hadna wahum qad bika rabbi ya qabil du'ai aqbal du'ai bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin ya Muhammad rasulullahi al-mahdi Abdullahi yaqin Yàlla sa barke kartu maam Bamba, barke maam Cheikh Ibra Fall, barke Xaadirullahi, barke Tijaanullahi, barke Laayinullahi, barke Muridullahi, barke Rijaalullahi wa nisaa'ul jannati, barke lu Yàlla bind te gërëm ko.
Amiin yaa rabbal alamin. Yal na Yàlla guddal.
أنت العليم الذي زغزت جملة من لن تردهم لي لخير الدهر يا الله. أنت العظيم الذي بانت عزامته لي خدت فضلا عظيما منك يا الله. أنت الغفور الذي لي قدت مغفرة محت عيوبي رديت عنك يا الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, amana rasulullah. Sant Yàlla war na noo ñun ñi gëm Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Ne leen ko ak a baax baay bay soxna Saybata Yaqin mi mooy borom azaami na la wa aza illallah, la ilaha illallah, amana rasulullah.
Ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima, ñu ngi wëlbatiku di ziar soxna si te di ko sant, di ko xamal ne ñii ñu àndandoo, mbooloo mi ànd ne mboolem sopp Sëriñ Assane Salam bu Thiès, di ko liggéeyal, ñëw doon ziar si soxna si ngir kàddu yi ñu dégg mu jóge ci Sëriñ Assane Salam jëm ci jëmmam ju tedd ji, ñëw di ko ziar si ngir Yàlla ak Yonent bi. Di ñëw it di leen seen sunu liggéey ci liggéey bi mu tàmbali ci kër baayam bu tedd bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na koy yàggale ak jàmm ci kanamam te nu ànd kook moom. Lii nag di sunu tàmbali, di sunu ziar, toll ci 10,007, ñu indi ko tàmbalee ko, di ñaan Yàlla nga ñaanal nu ñu gën koo man te lépp ñu ànd ko yow, nga yàgg a jiite, ñu yàgg a topp sa gannaaw. Yàlla defal nu jàppale gu toll ni lépp luñ fi jéem sunu borom jàppandal nu ko. Ñu ànd ko yow nag liggéey bi te Yàlla na ko yeggale ak jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra, barke Sëriñ Ablaye Yakhine. Ñun soppe yii nekk fi nag, dañ laa sopp ngir Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Assane Salam mi leen joxoñ. Te ñu it ñu nekk fi di yëngu Thiès ci ndigal Sëriñ Assane Salam, fi mu ne joxoñ ñu topp ko muy fii. Ñu ñëw na doon la ziar si, doon andi lii nag mu def tàmbale. Ñu di la ñaa sàkku nag nga defal, nga ñaanal nu ñu gën koo man. Lépp lu fi andi Yàlla nay asaka la ñuy mën déwén. Te liggéey bi ñu sóobit Yàlla na ko àggale ak jàmm, ànd ko ak yow. Yàlla bàyyi la fi sunu kanam ban ba àggale ko jàmm. Lii daal mooy ci gàttal kàddu yi ñu ci bëggoon a sànni ci turu daayira bii nag. Di nga ñaanal ma leen it lii ñu dox, ñu di ay jigéen ñu ci ëpp tey di dox ci yoonu Yàlla rek, fépp fu ñu dégg lu baax jëm ca, sol seenu dal xañtu la, yëkkat seen alal def ci, sol seenu dal la dem ca ngir bëgg lu baax. Loolu it nga ñaanal ma ñoom ñëpp, Yàlla su ma defal leen wér ak wér ak jàppandal ba lu mu doon ñu mun ko songee man ko. Waaw, lii daal ñu mooy kàddu ci gàttal ci loolu ma sànni. Jërëjëf.
Ni ñoo ngi jéggalu sax te kàddu yi du gudd, ndax la ca ëpp waxoon nañ ko ca biir. Waaye man Yàlla dafa def ay dara mbooloo mu la sopp rek am xemmemteef jóge ca. Ndax maam say bi ma waxee ni ma mbooloo mii mbooloom sëñ Assane Salam lañu, waaye nag danoo sopp soxna Saybata Aydara. Ne ma yow nag jàpp naa la da ngay dugg ci mbooloo mi, ndax yow dama am nu ma demee ak yow. Ma ne ko soxna Saybata de lu ma nit woo ci moom, xanaa loo xam ni déggul duggul ci sama nopp, waaye lu dugg ci sama nopp bu soobee Yàlla dinaa ko defee ni ngeen ko bëggee. Mbooloo mi nag li ci yéeme mooy mbooloo mu fasantikoo lañu, dëkkuñu ci benn koñ, danoo jóge ci gox yu fasantikoo, waaye ànd ngir sunu borom. Xam nga groupe WhatsApp yii nuy tabax, groupe yii am na ñoo xam ne dañuy juddoondoo ci koñ, am ñoo xam ne dañuy ànd bokk équipe bu football, am ñoo xam ne dañuy bokk fa ñuy liggéeyee. Maanaam sabab yi dafa bari, waaye nan leen ànd ngir sunu borom nag. Ah, Kuñ ci woo war ngaa wuyu. Mooy kàddu yi nga xam ni moom la soxna su tedd si wax ni fii ngeen teg seen tànk, bu leen ko teggi mukk, te ragal naa ne duñ ko teggi. Sëñ son yi bu mii ku baax la, ndax man ba ma ca duggee sax yàggul, waaye damaa gis ku ci dugg niñ lay yaatale. Mbooloo mi am na ñoo xam ne diggante démb ak tey lañ ci dugg, waaye pas-pas bi ñu am dafa yéeme. Ñooñu nag ay dara nang leen ñaanal bu baax, ndax Yàlla ku mu narta fay du la liggéeyloo. Ndax danoo ñëw, maam say wax ma ko barki démb ne ma: "Saliou de, danoo bëgg a ñëw dimanche." Ma ni tekk ba ci àgg, ma ne ko: "Ah, yéen de seen bis bi baati na ngi ciy bëgg a dugg de." Waaw, mun ma: "Lu tax?" Ma ne ko: "Dimanche jooju nga tudd," ma ne ko, "dafa daje ñuy tàmbali yeesal taaxum sëñ Ablaye Yakhine mi. Kon bis boobu ngeen dajeel, gis ngeen taax maa nga ne léegi la xale yi wàcc. Kon loola ngeen dajeel, waaye yemu ca de, da ngeen a dajeel ñuy ñaanal premier xalif soxna sëñ Ablaye Yakhine, muy soxna Maguette Aïdara. Moom it mu coïncider ak jour bii. Soxna Saybata boole mbaax googu joxe ci ndigal ci ñaar yëpp, lu ci nekk nag mu def ci alalam. Waaw, ak këram gii nee na moom it da koy tàmbali. Kon xam nga ni soxna si moom dara ñoru ko lu dul sunu borom. Moo ma wax: "Saliou," ma ne ko, "Aïdara," mu ni ma: "Maye naa 40 kër yu manqué ñaar Ndakaaru." Yemu ci de, dafa génne ay titre foncier, ndax xam na ni man jàng naa, génne ay titre foncier yoo xam ni jamonoy Landing Sané ba mu nekkee ministre de l'urbanisme, yii Icotaf la nekk, yii ma nga nu mu tuddati buntu Pikine, fu ci nekk masalan. Waa kooku bu bàyyee bien yooyu yëpp Ndakaaru, ñëw daan ne ma: "Saliou, 2 mètre ci sama baay moo ma gënal junniy këri Ndakaaru." Waaw, kon xam ngeen ni soxna si kuy wër nitug Yàlla ba yem ci moom bi nga xam ne daj nga. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, gën koo dëgëral. Ñun ñu ànd ci ginnaawam yëpp, mooy sëñ Moor ak ñi ñu àndal ñëpp, Yàlla na Yàlla gën a sàmm ñëpp, gën a dëgëral ñëpp. Ñun daal ay dara li ñuy ñaan borom barab bi mooy na la fi yàggal rek. Waaw, ñun daal bu la fi gën a yàggal rek suñu affaire baax. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sa tur ak sa sant. Di am mbégte nag lool, mbégte moo xam ne kenn amul xamul fu muy commencé, ndax jàkkaarloog jëmm ju tedd ji nga xamante ni joxonu Seydina Al Assane Salam rek ngëneel la. Ma juddoo nag buy sombeel, yaroo màgge fii ci keppaaru maam Ablaye Yakhine gii. Kon li fi ne man xam naa ko, ndax fi laa fowe. Bi loolu weesoo, Yàlla di def, Yàlla di def, Yàlla di def ba ñu bokk ñun ñii nga xamante ni ñooy soppee Seydina Al Assane Salam daara bu kees, ñu bokk pas-pas, bokk gëm-gëm, muy Seydina Al Assane Salam. Mu joxoñ ni jëmb ju tedd ji, wax ca waxam ju kawe ja ba may riñaan ca kaw asamaan, benn jigéen laa fa fekk muy soxna Saybata Ablaye Yakhine. Kon loolu kawe na. Yal na la Yàlla fay. Yal na nga fi yàgg loolu te wér, yàgg ñoo jiite, yàgg nekk sunu xarit, yàgg nekk sunu soppe. Di la sant lool, di la gërëm lool, di la wax ni lii sunu jëwriñ joxe muy sunu barkeelu ci liggéeyu tàmbale bii nga xamante ni mooy sanc yii nga sanc, mu tombeel macha Allahu rabbi bisub maam Ablaye Yakhine ñuy defaraat mankaanam. Kon yaakaar naa ne sunu ñëw bi ñëwut baatin la, comme ni ko Cheikh bi waxee, ndax
Waaw, dëggal na ko, nee na ñëw baatin la.
Ñëwut baatin la.
Macha Allah.
Ndax ñëw fekk ñu ni tey jii la ñuy teg pièce, première pierre, fekkee macha Allah yeesalu kër maam Ablaye Yakhine. Kon daayira maam Assane Salam bu kees bu ñu ñëwee bokk ci ñuy njëkk a jël seenum ñaq di ca def, kon tawféex la. Kon ñu ngi lay santati, di la gërëmati, di la santati, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla nangul sunu ziyaar ci barke maam Ablaye Yakhine, ci barke Seydina Al Assane Salam mi nga xamante ni moo ñu boole fii ñun njabootam gi yëpp. Bu loolu weesoo nag, maa ngi gërëm macha Allah sunu jëwrin, sunu kilifa sëñ Sooy bu ñang mi nga xamante ni moom la Yàlla teg sunu kanam, mu jiite ñu ñun daayira Seydina Al Assane Salam. Mu nekk jàmbaar, jàmbaaru lislaam, mën a uuf, mën a téye, mën a boole. Fu ñu wax nitu Yàlla fu Seydina Assane Salam joxoñ rek, taal na otoom jël ñu yóbbu ñu pour ñu ziar, pour am te ngëneel ya. Kon yàlla na la Yàlla fay, yàlla na fi taxawaay bi gën a yàgg. Bu loolu weesoo, ñuy ziar sëñ Abdou Karim Seck mi nga xamante ni jàmbaar la, nekk jëwriñ ci daayira Seydina Assane Salam, booleeg pat ak jëf, fees dell tawanewu ko. Yàlla na la Yàlla fay. Ñu àndaat ak suñu càmmeñ Cheikh Thiam mi nga xamante ni bu nga ñëwee yàggul, waaye Cheikh sa taxawaay rafet na, yàlla na la Yàlla fay. Bu loolu weesoo, ñuy gërëm sunu jigéen ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, jiital ci gërëm gi sunu yaay ñi nga xamante ni ñoo ñu jàppale, ndax nag xale laa ci seen biir waaye jox nañ ma cër, ndax sëñ naa Assane Salam mënoon na maa tabb jëwriñ Sëñ Adama Salaam dikk ni ma yaay jëwriñu jigéen ñi, sampal daayira Kees yow ak sëñ Soyebu ak sëñ Daawuda, ñu samp ko ñoom ñu fabantal ma ni ma xale nga, waaye ñoom ñëpp ma jox cër. Yaa ndaama, yal na la Yàlla fay. Ñu ngi lay gërëm, sa taxawaay rafet na. Di gërëm macha Allah sunu yaay yu tedd yi, macha Allah, ñi ngi ziar Mam Mané Gueye, di ziar soxna Sali, di ziar soxna Roqaya, di ziar macha Allah soxna Maymuna Samb mi nga xamante ni nag lépp lii moom mii moo ko waral, ndax moo ñëw fii di ziar soxna su tedd si, soxna su tedd si soxna say bata ni ko damaa bëgg liggéey ba ngeen di liggéeyal sëñ Assane Salaam ak badge ya ngeen koy defal, damaa bëgg ngeen defal ma ko, liggéeyal ma ko. Mu woo ma ni ma soxna ni sas nanu, soxna si nee na nan ko liggéeyal comme ni ni liggéeyal sëñ Assane Salaam. Ñu dikk fi mu ñaanal ñu, ñu dooral ko liggéey bi, te gëm nañ ni amul tànk gannaaw, tànk kanam la jëm, ndax bañ ko sosee yàggul, waaye pas-pas bi macha Allah rafet na. Yal na nu Yàlla defal jàmm. Su ma limee damay juum wala duma matal. Ñi fi toog ñépp maa ngi leen di ziar. Yaa ndaama fàttewuma ko, fàttewuma soxna muumi, soxna fàttewuma soxna jee, fàttewuma kenn képp koo xamante ni yaa ngi fi toog, fàttewuma sama mag sama xarit Ndey Faal. Yéen a fi teew te yéen ñi fi teew rek mën ngeen teewaay, kon yal na leen Yàlla fay. Di gërëm tamit macha Allah Cheikh Saliou Mbaye ku bees, bu ñu paree dinañ ko wax. Di gërëm nag Cheikh Saliou Mbaye mi nga xamante ni li ñu boole mooy tuut tànk, ñu juddoondoo yaroondoo fii ci keppaaru maam Ablaye Yakhine, jàngandoo defandoo sixième ba terminal au lycée Malick Sy, ba léegi ñuy ànd mu rafet. Yal na la Yàlla fay. Mor Ba, sa taxawaay rafet na, ndax ku ñëw nga gindi ko, ndax bi ma fi njëkkee ñëw ànd fekk président Malay Seck, yaa ñu wone leen ndaw sang bu tedd bii gindi ñu macha Allah ba ñu am yéene mébét yi ñu am fii ci bërëb bii. Buñ koy wax sax suñu yaram day daw. Yàlla nañu dund ba koy defal sooroor bu kawee kawe ba ku taxaw ci digg kees gis sooroor suñu sang bu tedd maam Ablaye Yakhine. Yàlla na ko Yàlla def. Di gërëmaat ñëpp, di santaat ñëpp macha Allah, di sant macha Allah ñëpp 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 ñëpp. Su ma limee damay juum wala du ma matal. Képp ku fi taxaw rek maa ngi lay sant ci turu sunu kilifa gu tedd gi sëñ Soye bu maa ngi lay jox sama loxo di la ziar ci turu sunu kilifa gu tedd gi sëñ Soye bi ci barke Seydina Al Assane Salaam mi nga xamante ni moo ñu boole. Di ziar ñëpp, fàttewuñu kenn, ku ñu lim ak ku ñu limul, ñu ngi lay ziar di leen wax jërë ngeen jëf. Soxna si yàlla nag fi yàgg loolu te wér.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi ak soppe Seydina Alassane Salam, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax, fas yéene yëkkati ay kaddu, muy kaddu cant bàyyi ko si sang bi di soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Yàlla na ko saa borom loolu yàggal sunu kanam bu baax, saa borom dëgëral ko, waaye defal ko tamit càmmiñam yu baax yi mu Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi nga xam ne moo toog tey si jotaayu sëriñ bi, waaye defal ko tamit sëriñ Amdi Xadi Fall ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo lànk lislaam bi fii si saw jant di Sénégal. Mu am mbégte gu rëy soxna maam say nga ñëw ànd ak sunu wayjur wi sëñ Soxay bu ñaw ak sëñ Abdou Karim Seck ak mboolem ñu topp seen ginnaaw. Ngeen amoon yéene ju rafet ni ngeen ko doon defalee Seydina Alassane Salam, ngeen yéene googu tamit ngeen ko feddali si soxna Saybata Aydara, mu matal ko sëkk. Mu mel ni nag li nga wax sànq ni ab joxoñ la moo xam ne ku tëdd ko sa njaareem moo leen joxoñ jëmm ji. Waaw, te muy dëgg nag si Yàlla. Waaw, ndax bi muy wax mbiru Seydina Alassane Salam booba wutoogul soxna Maguette, booba wutoogul soxna Maguette, booba mi ngi géejawaay PA yi. Te bu daan waxtaan si mbiram tamit du doon waxtu yi, du doon suba, day bàyyi bu guddi gi sori, ndax da daan yéex a fattu. Waaw, da daan yéex a fattu lool. Bu demee bu guddi gi sori, maanaam si lay nag wax digganteem ak gaañu baax ñi. Waaw, tudd nañu soxna Mariama radiyallahu anha mi nga xam ni moo jur yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wa salaam. Moom si wàllu boppam moo ma wax ni soxna Mariama gàngu naay gam nekk sa kaw, nee na maa nekk si ndijooram. Nee na fa musóor gam musóor woon sax, gam muy faral di musóoroo, wax na ko Musóoru Marie France la wax. Waaw, nee na nag day bàgg di dem ak dikk rek. Am na teen boo xam ni mi ngi jëm ak moom, nee na góor Yàlla yëpp ña ngay root foofu. Waaye nee na saa bu soxna Mariama jógee mu mag ma, bu jógee fa mu doon toog, nee na man maay toog fa mu toogoon. Waaw, kon loolu nekk na lu rëy ba si Seydina Isa alayhi salaatu wa salaam, ndax dafa wax ni moom darajaam si Yàlla, soxna Saybata dañu darajaam si Yàlla si ay soxna ñett lañu ñoo xam ni ñoom ñoo tolloo maqaama. Nee na kenn ki ab tukkulóor la te xamul fu mu ko féete, waaye nee na daraja jooju ñett la, ñett la si sama borom sàkk, muy ñetti soxna yoo xam ni ñoo tolloo maqaama. Nee na Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw si ñoom dafa defub liir si saayir, nee na nekkul ci kaw, nekkul ci suuf. Nee na ñetti soxna yooyu moom mi ngi ci digg bi. Soxna Saybata ne maa ngi ci digg bi, kenn ki mi ngi féete sama ndijoor, kenn ki féete sama càmmiñ. Nee na bi Seydina Isa Ruuhullaay ñëwee, ki si ndijooram moo ko jël daal koy teg si mbagg ndijooram, teg ko si mbagg càmmiñam. Ba mu noppee jébbal ko soxna Saybata, mu teg ko si mbagg ndijooram, teg ko si mbaggu càmmiñam. Ba mu noppee mu jox ki si càmmiñam, kooku tamit teg ko si mbagg ndijooram, teg ko si mbagg càmmiñam. Nee na ñu bàyyiwaat ko mu daal di demaat si leeru Yàlla yi. Kon loolu rëy na lool. Ah, sëñ Abo Madiana nag lam ko waxoon radiyallahu anhu, mu Cheikh Mouhamadul Amin Bara, ni ko soxna Saybata Aydara waxuma la or waaye jamaa nga, ndax booba soxna si da koo fekk si woon yëmbal. Sëñ Abo ku nekk xam nga, ku nekk dégg nga sëñ Abo bi nga ko fekkee yëmbal, mu ne yéen ñépp tëdd leen, tàll leen ñareet, ubbi leen bunt yi, ubbi leen palanteer yi, borom kër gi ñëw na si këram. Nee na mu daal di àll ne ndax xam ngeen soxna Saybata mii, moom sëñ Abo, ndax xam ngeen soxna Saybata mii? Ñëpp ni tekk. Mun ko soxna Saybata waxuma la or waaye jamaa nga. Sëñ Abo daane ko dikk gi nga dikk sama kër gi de, bu fekkoon rey nit daganoon na dinaa ko def, ndax sa daraja si Yàlla àgg na fa. Daal di woo doomu sëñ Mor Faasa Baaxum ni ko na nga doxee yëmbal ba caare yi te bul sol dàll, andil ma juróomi ginaar. Ba bi mu demee barsàq, soxna si nee na sama kulle rek moom fa ma xamee ne sama borom nangu na ko, bi nga xamee ne ñibbi na aljana, ne damaa ñëw si kër gi. Bi ma ñëwee si kër gi fa ma ko fekk nee na ab coquillage la, fekk naa fa kuréelu xasida goo xam ne ñu ngi jàng si ëtt bi. Nee na bi ma tegee sama tànk rek nekkate boo ko maa ngi ko teg si am néeg. Nee na gis ko tedd ki sëñ Abo mi ngi tëdd si lal bi, nee na benn lampe courant mi ngi ko tiim. Nes tuuti mu daal di dugal loxoom si njaganaay yi, daal si génne ay caabi ni am soxna Saybatu ubbil armoire bi jox ma kaamilu alxuraan bi. Soxna si nee na ma jël caabi ji daal di koy ubbi armoire bi, jël kaamil bi téye ko sama ñaari loxo, jox ko ko tamit mu téye ko ñaari loxoom. Ma xam ne kon sama kóllëre rek moom sama borom nangu na ko. Sëñ Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma noonu, sëñ Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ku nekk dégg na ko, jël na jaaro or jox ko soxna Saybata fii si këram gi si Kolobaan, ne ko fasante naa ko yow kóllëre adduna ak àllaaxira. Daal di jël oto boppam ñu chauffeur bi yóbbul ma ko ba Géejawaay. Loolu sëñ Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ku nekk xamoon na dignitéem ak caractère am. Bu jëlee jaaro or jox ko soxna ba noppi ne ko fasante naa yow kóllëre àdduna ak àllaaxira, nangul ma ko. Mboolem njaboot Sëñ Tuubaa yëpp tam noonu la. Soxna Astu Gaawaan radiyallaahu anha ku nekk dégg na ko, buñ ko fekkee Tuubaa si këram, fekk ñu ngi ko laal mat la bu ndaw comme bii, ñu soxna si dugg see rek da koo xëcc. Waaw, ne ko toogal fii sama ndijoor ndax biig nii laa gis nga def weer. Moom soxna Astu Gaawaan. Soxna Aysatu Mbàkke di soxna Mbeen Gaabu mbokk na ak soxna si ñu fanaan si benn lal si benn néeg ak ku ñuy wax soxna doomu sëñ Modou Fati Xari, ñoom ñett ñu fanaan si benn néeg.
Soxna Ummi nee na boobu benn lal rek fa nekk, ñoom nag ñu ko jañante, ku nekk naan yaay tëdd si lal bi. Waaye soxna Aysatu Mbàkke, soxna Mbeen Ngaabu radiyallahu anha, moo ne soxna Saybata yaay tëdd si lal bi, ndax sa baay mooy Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak. Waaw, Cheikh Saliou Mbàkke ne ko nag lépp loo def moo gën loo deful. Cheikh Saliou Mbàkke, waaw, lépp loo def rek nangu nañ ko. Cheikh Abdoul Ahad noonu. Waaw, rab yi lawet yi dañoo xëy bis ñëw si soxna si, muy fas yi, mbaam yi, xar yi, ni ko dañ lay yóbbante Cheikh Abdoul Ahad. Waaw, boo demee ne ko dañ defaral am mbalka si yoonu Darou Moxti. Rab yi, soxna si nee na ma bàyyi ko Ndakaaru, bi ma wàccee Touba maa ngi wàcc kër sëñ Saliou. Bi ma ko waxee sëñ Saliou, mu ne ma àggal nga wax ko. Nee na bi mu dugg si kër sëñ Abdou Lahad boobu, sëñ baa ngi génn si kees gi, mbooloo maa ngi fees fee dell, waaye sëñ bi dafa toog si gannaaw gi moom sëñ Abdou Lahad. Mbooloo mi nar a ñëw, muy leen nii bu kenn egsi. Booba nee na mi ngi ànd ak defe naa doomu sëñ Mat Jaw Paxa, waaw, moom nga àndaloon. Mu ne Cheikh Abdoul Ahad, rab yi lawet yi ñoo ma yónni si yow, nee na nga leen defal mbalka mu toll ni ab ëtt si yoonu Darou Moxti. Tey jii moom la ñuy wax forage Bayraat Baylaat. Waaw, baatin ba si moom mi la jóge. Waaw, ma jeexale si jàmbaar ji nag, Seydina Alassane Salaam radiyallahu anhu, nga xam ne moo wax ni bi muy dalee dem di riñaan ba léegi, ni nga ko waxee soxna maam say, saa buy riñaan nee na benn soxna la fay dajeel, muy soxna Saybata Aydara. Te loolu la ko dëggal mooy sëñ Mor Mbay Siise dana yoonu murit de ñaari cheikh yi jigéen la am. Yoonu murit ñaari cheikh yi jigéen la am: soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul ak soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin. Te lu si gën a doy waar, soxna Muslimatu boo ko gisee gis soxna si mu leen a xàmmee. So te nee na sëñ Mor Mbay Siise ne dañ nee na li yoonu murit di yaatu yaatu, ñaari cheikh yi jigéen la am, muy ñaari jëmm yooyu. Waaw, man bi ma nekkee université si wetu kuddu si cantine yi newoon foofu laa gis photo soxna Muslimatu Mbàkke. Ma daal di gis ñu bind soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul. Ma gis ko mu niroog soxna si lool. Ma ne kii ndax mën nga ma ko tireel? Mu tireel ma ko. Ma daal di jógee Fann, université laa jógee, jël Sotrac ba Géejawaay. Waaw, bu ñëwee man ko kii da ngeen a nduroo lool soxna Muslimatu. Mu ne sama xaritu benn bakkan la. Waaw, kon Seydina Alassane Salaam la mu wax sëñ Mor Mbaye Cissé dëggal na ko. Te benn bis xëy si na fajar teel moom sëñ Assane Salaam fii si kër gi si Géejawaay, wax soxna si ne ko daa am ko ma topp koo xam ne soxna la, fu ma dugg mu dugg fa. Biñ demee si géej gi def naa jën mu def jën, topp na ma ba si juróom-ñaareel asamaan, waaye mënta àgg, mu xaar ma si juróom-benneel bi. Soxna si la ko diis ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma, ndax kooku daa taxaw ngir bëgg ma yàqal, te saa borom jox ko kàttan. Bi ko soxna si ñaanalee, waxtu fajar la woon, mu daal di dem sa guddi ga, mbooleem lu toppoon lu doon topp Seydina Asan Salaam wëlbatiku di ko topp. Nee na moom ñoom ba si genn garab. Soxna si nee na ma yéeg si garab gi sa njobbaxtal ga, waaye nag ñoom amuñuy daraja egg si foofu, waaye nag yor nañu ay fitt baatin, ay fitt baatin yoo xam ne ñu ngi si suufu garab gi di fitt fitt yi, neen di ko romb ndijoor, di ko romb càmmiñ, ba fajar gi xotti. Sëñ Asan Salaam daal di waan dereet ñëwaat si waxtu yi mu ñëwoon, ne ko ana nan nga def ak gaaña? Mu ne ko sa borom mi la musal moo ma musal, sa borom mi la musal moo ma musal. Wax na tamit lu tax Seydina Alassane Salaam muy wax xabaar yi muy wax, mbóot yi muy wax, te sa borom di ko ci topp dara, moo ma ko nettali. Nee na benn bis da ko romb si marché bu tas boobu. Nee na moom mi ngi dox lu bëri. Nee na bi mu ko rombee si marché bu tas, Seydina Alassane Salaam mi ngi toog si taabalu marché bi. Mu toogee si taabal ji, nee na ñu ngi ko posé juróom-benn béjjënu or, juróom-benn béjjënu jamaa, ñaar fii, ñaar fii, ñaar fële. Seydina Alassane Salaam. Soxna si nee na booba maa ngi gis sama kanam di gis sama ginnaaw. Nee na ma xool xool daa ne ah, kon kii lii moo tax Lépp lu mu mbóot bu mën a wax si Yàlla, lu mu rëy rëy, sama borom du ko ci topp dara. Moom Seydina Alassane Salam ba bi ñu war a dem àjjana, bi soxna si déggee tawatam, jóge na fii, jóge na Ndakaaru, dem yendoog moom Njaaréem. Mu yendoog moom ba ngoon, soxna si bëgg a dem, nanguwul mu dem, nanguwul mu dem. Nee na daa mujj di naxanteeg moom, ni ko: "Yow sama càmmiñ nga, man sab jigéen laa, bàyyi ma rek ma dem, dinaa dellusiwaat." Waaye Sëñ Assane Salam bëggul woon mu génn kër gi. Li Yàlla defee nag, dogal sama borom egg si moom, mu bàyyi koy waat Ndakaaru, ñëw Njaareem si ñaan gi. Waaye ba mu ñëwee fekk waxi Seydina Assane Salam jiitu fi moom, keroog mbooloo mi may ñu ko sax fu mu teg tànkam, dañ ko mujj tëj si am néeg. Waaw, kon lii ngeen def, ndax dañ ni day faral di wax ni di nettali jaloore gaa ñi nga xam dañoo jox sa Yàlla, dina sawarloo gaa ñi nga xam dañoo fabu te fas yéene jëm si Yàlla. Waaw, te seen kuréel gii si la bokk. Kon muy suñu bàyyi suñu sooy bu ñang ak soxna maam say, soxna si mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Tànk yi ngeen dox ak kuréel gi yëpp ñëw siyaar si ko, ne leen seere ni càmmiñam lu tedd la di sëñ Assane Salam, fa mu nekk xolam sedd na guy. Te jàpp naa ne jotaay bi tamit dara ëmp ko si, ndax moo leen joxoñ fii. Kon nag ngërëmal Yàlla ga gën a kawe, Yàlla saa borom defal leen ko àdduna ak alaxira. Waaw, di sant nag sa càmmiñ muy sëñ Malay Seck te nekk Angleterre, am yéene si Thiès, am yéene si Sénégal. Waaw, saa su nekk dañuy dégg ay discours am. Soxna saa ngi koy sant ndax lépp lu mu ko mos a wax jëmbat na si fullaam, jëmbat na si faydaam. Mu ngi ñaan yéeneem si Thiès ak si Sénégal gi yëpp, Yàlla na ko Yàlla àggale si teeg bakkanam tam ànd ko yéen. Ordinateur bi man maa ko woon téléphone wax ko ko, maanaam ni ko liggéey Cheikh Abdoulaye Yakhine bi, dañoo amoon machine mu gàllankooru, ndax dafa am yoo xam ne si nasaraan lañ koy def, te loolu nag jafe ñu. Mu ne ma bu soobee Yàlla dinaa la ko faggul. Boobu yàgg na, waaw, màggalaguñ sax Tuubaa, ba Yàlla def mu lijjanti ko teg ko sa loxo, ndax loolu lépp tamit si liggéey soxna si la, lépp si liggéey soxna si, loolu si lay dugg si. Kon sëñ Malay, soxna saa ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Lépp loo ko jox, jox nga ko soxna maam say, mu teg ko si loxoom. Waaw, fa nga bëgg a àgg nag ak sa yéene si Sénégal ak Thiès gii, Yàlla sama borom àggale ko sa tey ak bakkan. Waaw, di leen sant, di leen siyaar bu baax, di leen jégalu bàyyi soxna bu taxawaay bu rafet na, sëñ Abdou Karim. Waaw, Yàlla ngeen ko yàgg def. Waaw, wax na nag ay xéewal yoo xam ne def na ko fi ni bala ngeen a dem nañ leen jox si xéewal yi ngeen barkeelu bu baax. Waaw, kon Yàlla Yàlla faj aajo yëpp, defal ñu mbir mu jëpp àdduna ak àllaaxira. Waaw.